Géejawaay, ku fay jënd tissu yaa nga jëm ca Góor Yombul. Kookan la ñu ne Góor Yombul, soppey Serigne Babacar Sy Malick. Ah, kooku mooy borom tissu yu baax yi. Fu mu ne? Ma nga Géejawaay, marché bu bees, en face garage clando Apix Tivaouane Peulh. Boo ñëwee ne ana boutique Góor Yombul, mu jaay la demi gros, mu jaay la gros wala mu jaay la détail. Getzner original fii nga koy fekk. Bazin riche pur pur pur, bazin riche, demal ca boutique Góor Yombul. Cuub yu baax yi nag, ay cuub la jëlee Mali, cuub yoo xam ni mënoo ko amee feneen fu dul ca boutique Góor Yombul. Wax yi, tàggat yi, fil à fil coton yi, voile fleurette yi, soie de Paris yi nag, voile brodé yi, cotonnade ya, lafaya, perlage yi lëmbe réew mi, boutique Góor Yombul moo ko am. Ah, bu kenn am jaxle, boutique Góor Yombul am na espace VIP. Da nga am ngénte wala nga am mariage wala nga am xew, ñëwal seet si boutique Góor Yombul, mu dalal sa xel. Góor Yombul tissu moo dem ba Dubaay, indil la yii xeetu tissu sañse. Loolu nag yi xew ci jamono kese la. Dëgg-dëgg, Góor Yombul tissu yu baax yi, waa Góor Yombul daal ñoom la ñuy wax ca Géejawaay les rois du tissu. Buuru tissu yi kan la? Boutique Góor Yombul, Géejawaay, marché bu bees, en face garage clando Apix Tivaouane Peulh. Jëlal numéro boutique Góor Yombul: 77 559 40 70 wala 77 660 07 68.